Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di sant, di leen ziyaare ci ñi nga xamante ni yéen laa fi fekk. Man nag damay wax ci turu sunu xalifa, sëñ Fallou Guèye. Ñun njabooti sëñ Babacar Guèye yëpp ñoo ngi teew di leen ziyaar, di leen jox sunu wàccuwaay, di leen sant, di leen gërëm, ndax liggéey bii ngeen ñu boole, ñu koy dajale ñun sëtu sëñ Babacar Guèye ak taalibe yi, di leen ko indil, di sàkku tamit ngeen gën ñoo ñaanal. Kàddu gi nag, sëñ Fallou Guèye mooy sun xalifa. Man mii benn jëwriñ laa ci biir ponk daayira bi. Chérif mii moo yore section bi nekk Dakar, di ci liggéey liggéey bu mucc ayib ak soxna si nga xamante ni moom la àndal. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nag gën a ñaax ci liggéey bi, ndax kat buntu yomb. Comme nag Yàlla dimbali nañu ñun sëtu sëñ Babacar Guèye yi ak mbokk taalibe yi ñu ko bokk di liggéeyal, ñu ubbil ñu fi cellule, dañoo bëgg ñu gën a am passeef. Ñaax gi nag maa ngi ko njëkkee ci sama bopp, maa ngi ko njëkkee ci sama bopp, di ko sant ñi ma bokk liggéey bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di sant tamit ñi nga xam te ni moo nekk suñ coordonnateur, muy sëñ Mouhamadan, ndax tey liggéey bii biñ ko ubbilee cellule boobu ba léegi mi ñu ciy taxawu, di ñu teg ci yoon, di ñu ñaax, di ñu dimbali. Liggéey sëñ Tuubaa nag, képp kuñ ciy dimbali sa bopp la rek, sa bopp rek lañ lay dimbale. Ñu ngi koy sant moom it, di ko gërëm. Li gën a gàtt daal mooy ci ñun ñi nga xam te ni ñoo fi nekk ci njaboot sëñ Babacar Guèye, nañ xam jagle gi ñu am ci sëñ Touba, muy bunt bii ñu ñu ubbil jaarale ko sëñ Mouhamadan muy suñ coordonnateur. Dañ gën a góorgóorlu, gën a passeefu. Ndigal li nag bokk na ci ku ñoo suñ papa Ousseynou Guèye, dafa am ngànt, ndax gannaaw Baye Fallou moom mooy sunu jëwriñ. Am na ku ñuy wax Thierno Mbaye, dafa am ngànt, waaye teewal nañ fi ñëpp ñi nga xam te ni ñëwuñ, ñi ñëw teewal nañ leen. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kon sëñ Chérif, ñu wax la nga toll ci liggéey bi fi nga xam te ni foofu nga commencé ba fi mu yegg si nii.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin, auzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, mbokki julli yëpp, ñu fi jot a tee yëpp, di nuyu ki yore ki ngànk liggéey bi, jëwriñ Muxaddamatu daara Muxaddamatu Xidma, di leen ziyaaraat bu baax, di leen ndokkeel ci weeru safar bi, di ñaan lépp luñ fi liggéey suñu boroom ak suñu yaakaar tey ak ëllëg sëñ Tuubaa defal ñu ci tawféex àddina ak alaaxira. Xanaa di soññaat mbokk taalibe yëpp rek ci liggéey bi nga xam ne suñu giiru dund lañ ciy def, ñuy demee ci suñu tey bakken, ndax sëñ bi moom lépp rek lu lépp loo xam ne tey am nañ ci yéene ak Pastef dina ci ànd ak ñun bu soobee rabbi. Di soññaat mbokki taalibe yu nekk Kaolack, yu nekk Dakar fi ma nekk, di ak mboolem murit yëpp rek ñuy jàpp ci liggéey bi at mu nekk ci ñaari ndigal yi ñuy doxal, di gën a nàmmat suñu Pastef rek, di ñaan suñu boroom liggéey bi sell te ànd ak barke, di jërëm suñu jëwriñ Mouhamadan Gueye, Yàlla na suñu boroom ak Sëriñ Tuubaa defal ko tawfeex fu mu nekk, ndax xelam ak xolam yëpp mi ngi fii ci, waaye ak jëwriñ yi ko représenté yëpp ñu ngi fii, kon xelam dal na, mi ngi ñuy gërëm, di leen gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp ci turu Maam Babacar Gueye. Daanaka kilifa yi ñu àndal tënk nañ lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla gën ñoo dooleel, dolli ñu Pastef bu ñu gën a mën a Yeggali liggéey bi. Loolu la ñuy ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla defaral. Di nuyu suñu jëwriñ Mouhamadan bu baax a baax, ndax bàyyil nañu fi lépp loo xamante ni suñu xel dal na. Ñi ngi ñaan daal mbokku taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, ndax yoonu sëriñ bi moom tànk tànk kanam rek la am. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi def rek, at bu ñëw Yàlla nañu gën a mën a dooleel ba ñu def lu ko raw ak lu ko ëpp. Kàddu yi bu jubee rek nga xam ne suñu borom ma ci teg loxo, bu dëngee it ñu ngi ñaan rek ngeen bañ ñu ko jàppee ndax suñu matadi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, ji jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Sëñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaxaa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye di leen nuyu ci turu Sëriñ Afiya bu su imaam mi jiital daayira Muxaddamatul Xidma ak kilifa daayira bi yëpp ak ñi nekk ci jumaa ji yëpp. Di am mbégte lool ci bis bi ñu dalalewaate njabootu Sëriñ Babacar Gueye kawoon, bokkoñ ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Yàlla suñu borom dogal ak njabootam ci njiital xalifaam Sëriñ Fàllu Gueye ak ci Sëriñ Mahmoudan Gueye mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi, waaye Sëriñ Thierno Gueye mi nga xam ne moo jiital daayira bi, te Sëriñ Ibrahima Gueye mi doon wax léegi teewal ko fi ak ñi ma àndal ñëpp. Nuyoo bi ñu koy teg ci loxol Sëriñ Ibrahima, mu tegal ñu ko ci njabootu Sëriñ Babacar gi yëpp, di ko teg ci loxol Sëriñ Alaaji Jóob, mu tegal ci njabootu Sëriñ Mandiaye Falamine gépp. Ndax li waral loolu mooy ba ngeen njëkkee ñëw àndoon ak waa kër Sëriñ Mandiaye Falamine ngir yaatal liggéey bi. Boobaak léegi gis naa ñaar yu ngeen waxoon yoo xam ne xam naa dëgg la ci yéen, ndax boobaak ba tey lu ngeen def noonu ngeen koy defee. Saa bu ngeen di indi seen addiya, da ngeen di woo njabootu Sëriñ Mandiaye Falamine, kenn teewal leen fi ñëw ngi ànd ak liggéey bi, doon ne kenn nit la. Beneen bi tamit, nit melut na mu wax nam jëfe la mel. Ba ngeen njëkkee ñëw, da ngeen a toogoon fii wax ne dañoo bëgg saxal koor gu jot ak màggal gu jot njabootu Sëriñ Babacar Gueye kawoon andi fi seen addiya. Te ba ngeen ko waxee léegi jëlalugut benn yoon, te benn yoon bu ñu leen di woo soññi leen ci sax amut. Kon nag loolu liggéey la boo xam ne yéen ñi koy taxawu, waa daayira Muxaddamatul Xidma amal nañ leen cant, amal nañ leen ngërëm, ndax liggéey bi moom day liggéey bu yaatu boo xam ne ñëpp a ko bokk. Bokk gi nag dañ ko bokk ngir war koo rafetal, waaye doonu lu ñu bokk di ko séddoo. Rafetal ga nag mooy kenn ku nekk xam ne am nga ci lu ci sa wàll, la cay sa wàll, bu kenn ku nekk defee wàllam, lañ bëgg ci barab bi dana am. Kon nag yéen bi ngeen déggee woote Muxaddamatul Xidma bay ñëw ci liggéey bi di ko ànd ak ñun ci màggalu Tuubaa gi ñu waajal, ngeen andi fi seen addiya ngir fas ñu defal leen ko ci liggéey bi. Ndax ku ne xam na ne dëkk bi kenn ku nekk da nga am say gan, waaye jëmmi jumaa ji am na gani boppam. Maanaam may ma jóge junni nit ñoo xam ne ma juróomi fan jëm ay bis fi la ñuy féete, doon gani sëriñ bi yi gën a jege moom, ndax na ñooy ci seen xëy ci jumaa ji la. Boo dikk da nga gis ñoo xam ña ngi ca set yi set cet ga, am ñoo xam ña ngi ca sàppe, am ñoo xam ña ngi ca sécurité ba, am na ñoo xam ña ngi ca waañoo di togg di jox nit ñi añ ak reer ndékki, ak ñoo xam ña ngi ca leneen ak leneen ak leneen yëpp. Kon bu ngeen Yàlla dogale ngeen seen addiya ngeen ñu def la ko, mel na ne bokk ngeen ñi nga xam ne teral ngeen Sëriñ Tuubaa yi gane boppam yi nga xam ne mooy ba ganu jumaa ji. Ndax bu ngeen ne jumaa ji mooy gan ñoo xam ne ku fi doon gan, gani Sëriñ Tuubaa direct nga. Dëkk bépp sax gani Sëriñ Tuubaa lañ, waaye nag jumaa ji la ci raw, ndax mooy barab bi sëriñ bi nekk. Kon kenn ku nekk am nga foo ko wutu sa kër, waaye fii nag foofu boppam la. Kon bu Yàlla dogalee ngeen di dajale seen addiya di ko ci andi ba noppi nag soo ko waaj dem seen kër, yéen xam ngeen li leen Sëriñ Tuubaa defar bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di jotale ay cant bu ngeen demee ci sëñ Fallou Guèye, mu santal ñu njaboot gépp ci seen doxin wu rafet ak seen pasteef. Di sant suñu mbokk soxna yi nga xam ne tamit waxtu wu nekk saa bu ngeen ñëwee dañuy ñëw ànd ko yéen, te ba nag bu ngeen ñëwee di wane taxawaay yu ñu ci am, taxawaay yu rafet. Ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen xam ne lii tawfeex la. Ku Yàlla dogal nga bokk ci, war ngaa góorgóorlu fas yéene sa morom ma nga nekkal te bokk ci, nga fexe mu bokk ci. Ndax liggéey bi moom liggéey bi Sëriñ Tuubaa la boo xam ne Pas-pas moo ci dugal nit, waaye moo ci tax a sax nit. Waaye ku amul pas-pas mën nga ci bañ a dugg, wala boo ci duggee tamit da ngay nuyoo daal demaat. Waaye nekk ci sax di wuy moom pas-pas rek la, ndax day liggéey sëñ bi lépp. Ku Yàlla baaxee nag, samaam bokkoon ci ñi àndoon ak sëriñ bi, am nga aw sas. Du lu ñuy ndamoo, aw sas la woo xam da ngay xam ne am na lu la war, mooy mission bi sa maam doon dox, nga góorgóorlu ci fas yéene nga rafetal ko, yokk ko, ndax sëriñ bi amul tànk ginnaaw. Boo ko rafetee yokk ba tegaat ko sa loxoy doom, ñoom ñu yokkal ko, lépp day gën a jëm kanam. Ndax mag ñi moom li ñu liggéey mënta ñàkk wëy. Ki ko war a wëyal bu ko wëyalu tamit fokk danañ wut ku koy wëyal. Mën naa ba ñu bokk ci njaboot gi sax, mën naa doon taalibe bi sax bu koy wëyal, waaye liggéey mënta ñàkk wëy. Kon nag ndokk bi ngeen xamee ne yéen li mag ñi liggéey yéen a ngi koy doon di ko suuxat ba tax li jumaay Tuubaa ji ngi ngeen bàyyi ko xel. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci turu Sëriñ Afiya Buso, turu daayira Muxaddamatul Xidma yëpp. Bu ngeen demee ngeen santal ñu ñëpp, di sant Sëriñ Mahmoudan ci xalaat bi, waaye di sant yéen ñi nga xam ne bi mu amee xalaat bi mu ñëwee tamit da ngeen koo nangul loolu. Kon ba yéen ñëpp ngeen ànd ñoom di nuyu seen waajur Sëriñ Ousseynou Gueye, nga xam daan ñëw di ànd ak yéen ba waajoon ti ngaan tëgg ko, doon suñu xarit, doon suñu wëlëre. Ñu ngi leen sant yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir, dool leen xéewal, ñi ci wér di Yàlla may leen ak wér, ñi jiitu ji Yàlla yërëm leen te jéggal leen, ñu fa des ñu may leen wér ba ñu am kàttan kuñ liggéey Sëriñ Tuubaa ak xéewal yu bari ñu am ko, te buñ ko amee nañ ko jëm ci yéen Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.